Asalaamaaleykum mbokki Dialaw TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen jox seen wàccuwaay. Ku ne ñu fekk la fa nga ne na la jàpp loxo. Gannaaw loolu, seeni doomu ndey, ak Persey ci seen émission lii mbir mi.
seeni xarit, Baye Laye Ndoye ñoo fi ñëwoon Hey,
Gannaaw loolu, mënuma ko bañ a nuyu sama xarit la, sama doomu ndey, kookoy sama maam, ñu naan kaan Aminta Bazan, ma naan kaan Tumza ndegere xee poci ni mbere xee col gi yaa col gi yaa xere kaw tubaab jolaw e mangel sef ka sa becco xaay xaaye mbaatatum mbaatatum tuuf mbaa njuuf. Gannaaw loolu, ma jox Persey le franc français, l'homme de Toulouse, mu nuyu mbokk Toulouse am.
Bonjour, bonsoir. Xanaa ma nuyu sama mbokk toulousain yi, naar yi nekk foofu. Buxsaani yaa Seydi yaa Qatraani yaa Bayraani yaa Buxsaani al Azim ya salaamu aleyka. Waaleykum salaam.
Ñu naan leen asalaamaaleykum suñu mbokk Toulouse yi. Émission mbir mi tey dafa ñëwoon andi benn thème bu doy waar, muy feebar bi xamante ne mu ngi ci géej gi, sonal mool yi, sonal ñun ñi ci dëkk bi.
Mu tudd la serpent noir.
Waa olof yi naan kaan le coq, le coq.
Waaye coq la, le grand lay, coq c'est français.
Ah, coq.
Coq c'est français.
Waaw, ginaar gi, ginaar gi.
D'accord.
Waaw, bu ko defee ñu ñëw waxtaanee feebar boobu noonu, Grand Sey.
Oui, le grand lay.
Mool yi sonn nañ pour l'instant.
Vraiment.
Da ngay dem géej ñëw andi say jën war koo jaay, ñu ne la jën bi du ma dafa am feebar.
Le grand lay, wax nga dëgg, loolu lu ñu war a waxtaanee la. Ah baa oui, li ñu war a waxtaanee la. Mais gars yi dem géej amuñu dara lu dul jën bi ñuy am. Bi ñuy jàpp si lañ mën a amee seen xaalis.
Mais buñ ko andee ñu ne jën bi daa am feebar, luñ ci man?
Le grand lay, jën na lañ mën a xamee dafa am feebar?
Looloo ma jaaxal.
Mais lan moo tax sénégalais mu naïf?
Dañoo iñaan ci seen bopp, ñoom dañoo iñaan seen biir.
Le grand lay, C'est pas ça, toi aussi, hein. C'est pas ça. Toi aussi, ku la bàyyi nga ne sénégalais yi dañoo iñaan.
Ah, pourquoi pas?
Man damay iñaan, le grand lay. Du chaque jour saa soo soxlaa dara si man ngay ñëw ma jox la. Man sénégalais la.
Mais ci wàllum jën bi.
Mais peut-être dañoo jàpp seen wér-gu-yaram la ñuy seet, moo tax ñu ne jën bi dafa am feebar, le grand lay.
Mais est-ce que je peux te dire une chose, le grand Sey?
Le grand.
Est-ce que mën ngaa xëy chaque jour di añee kilo yàpp?
Non, c'est impossible.
Di reeroo kilo yàpp?
C'est impossible.
Mais mool yi, man damay wax ak ñoom, am leen seen fulla, am seen fayda. Bu feebar bi jeexee, ngeen jël seeni kilo yi jën di ko jaayee comme li kilo yàpp di jar. Ah ouais.
Le grand Le grand lay, le grand lay, loolu bokk, loolu d'accord ma si, ah.
Ah, pourquoi pas?
D'accord ma si, le grand lay.
Yow si ñooñu nga bokk rek.
D'accord.
Si ñooñu nga bokk.
Le grand lay, li ma mën a conseiller suñu mbokk mool yi, c'est simple. Feebar wax nañu am na ci géej gi. C'est vrai, si la ñuy amee seen xaalis, si la ñuy yoree seen njaboot. Mais feebar wax nañ ne dafa am si géej gi, na leen toog seen i kër. Le grand lay, nañu toog suñuy kër ba feebar bi jàllee.
Mool yi bu ñu demul géej du ñu am lu ñu jox seen njaboot gi.
Le grand lay, yow neexoo waxal, ah.
Ci géej gi la ñu yaakaar.
Neexoo waxal, le grand lay.
Amuñu lu dul géej.
Neexoo waxal, le grand lay.
Amuñu lu dul géej.
Le grand lay, toi aussi, ku la bàyyi nga teggi sama tànk bi fi ma ko teg.
Yow sa dàll yi xam ne mën na bënn potum yow, tegi ko suñ table.
Le grand lay, damay indi keneen ki ba xam lan ngay def. Damay indi keneen ki ba xam lan ngay def, le grand lay. Doo def dara. T'es qui, toi?
Non, le grand Sey, le grand Sey, vraiment, vraiment yow.
Mais tu m'emmerdes, le grand lay. Enfin. Doucement, le grand lay, fais-moi doucement, toi aussi, hein.
Yow xam nga ne yow le grand Sey, yow da ngay font yow.
Le grand lay, le grand lay, bàyyi sama mbaxane bi.
En tant que artiste bu toll nii, Père Sey, l'homme de Toulouse, nga jël sa mbarna di si def ay findi fer.
Le grand lay, lii médaille la. Li ngay gis nii, li ngeen di gis nii, médaille la, ah. Ben oui, médaille la.
Findi fer médaille la. Nga ne yow yaay l'homme de Toulouse, def nga Toulouse 46 ans.
47 ans.
47 ans.
Oui.
Day andi sa mbax na di ci def ay fil de fer. Tu es qui?
Le grand lay, lii cinquième guerre mondiale lañ ma ko joxee. Cinquième guerre mondiale lañ ma joxee lii, le grand lay. Ben oui, chapeau bi ngay gis ma sol ko ni, da nga yaakaar ne lii c'est par hasard. Mais non, le grand lay. Le grand lay, yow xamoo dara. Ben oui.
Waaw, bu ko defee ñu gën a ñaaxaat suñu mbokku mool yi, ñu wax leen que
Attends, le grand Lay.
Bu ñu Eh, le grand Sey.
Ça c'est Djibi Seye. Boursani ya Seydi, ya Seydi Boursani.
Waaw, ñu ngi koy ziar ak moom la et le grand Tafa Tafa.
Tafa, oui.
Waaw, kooku ñu ngi leen di bégee, di wax suñu mbokku mool yi ngeen gën a góorgóorlu, ndax yaakaaroo leen lu dul géej, amuñu lu dul géej. Ñu gën a ñaaxaat suñu bopp. Bu fekkee feebar bi mu ngi ci géej, ñu toog ba mbir yi passé, ñu dem.
La tradition lébu. Gis naa ne moom tradition bu grave la. Bah oui. Tradition bu am njariñ ci dëkk bi la, ci réew mi.
Ah oui, ah oui.
Bah oui, le grand Lay. Et aussi lu ñëw, ñoom ñoo si war a ëppal, mais c'est pas ça. Mbëkk mi ñëw na, ñoom ñëpp ñu bëgg a dem. Mais loolu c'est impossible. Feebar bi ñëw, ñoom ñëpp ñu bëgg a dugg si géej gi. Mais le grand Lay, le grand Lay, loolu lu ñu war a xoolaat la. Le grand Lay, sa mbokk yi da nga war a wax ak ñoom.
Mais njaboot rek, le grand Sey.
Je sais, le grand Lay.
Njaboot.
Mais njaboot bu mu la tax a joxe sa bekken. Bah oui, defal pour ñu am, mais bu mu la tax a joxe sa bekken. Bah oui, boo toogee benn uniquement benn un mois boo demul géej, après boo demee géej di nga am dara au moins. Après comme ça sax jën yi dañuy. Le grand Lay, toi aussi.
Ah ouais.
Bu la bàyyi nga doo bàyyi toppandoo toi. Tekki le grand Lay, tu vas pas lever ton pied là.
Waa, kooku mënuma ko bañ a ñàkk bëggee, kookoy Allo Thiouse, borom Colobane, moo ñuy solol suñu ay dàll, vraiment, vraiment.
Waaw, Allo
Le grand Sey, vraiment moom Allo Thiouse, ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax a baax a baax, di la béggee saa su ne.
Allo Thiouse.
Ñu waaw, Allo Thiouse, yàlla na fi yàgg te wér.
Waaw, Allo Thiouse.
Mënuñu ko bañ a ñàkk béggee, ah, Allo Thiouse. Kookoy borom Colobane ah.
Mais Allo Thiouse ma bu leen bëggee ay dàll, dem leen ci moom. Mais borom Colobane am na ay dàll yu baax.
Waaw, kooku après xam naa dinañ ko wax tamit suñu directeur, le grand Zil, di jaare ko Adama Lays Abdallah John. Boo bëggee jënd ay dàll, ngeen dem ci Allo Thiouse, kookoy borom Colobane, dina la di faral di nga solo, macha Allah. Bu ko defee ñuy bëggee tous les téléspectateurs, di bëggee ñi xamante ne ñoo doon teewlu seen émission mbir mi. Ngeen amoon ci seen xarit, seen doomu ndey Baye Laye Ndoye ak Père Sey, ñuy bëggee le grand Djibi et le grand
Le grand
Et le grand Tafa Touré.
Ah oui.
Ma bàyyi la nga nuyoo mbokk askan wi.
Ah oui, le grand Lay, justement man amul moo wax askan wi. Ah oui.
Waaw, ok, kon commentaire yi ñu def ko ci suñu télé Dialaw TV, numéro bi 680 géej 68 0 Kecax. Bu ngeen duggee foofu noonu, lépp loo xamante ne mën ngeen ko joxe.
Le grand Lay, Chaque jour da ngay fàtte indicatif bi.
Ba géej ak suul.
Ah oui, merci beaucoup.
À bientôt.